Gaañu nouvelle bi mujj na wàcc. Tahirou Sarr mi nga xamante ne nii moom moo waroon a jàkkaarloo ak pôle judiciaire financier bi, mujj nañ ko placé sous mandat dépôt. Waaye ci biir xibaar liñ bëgg a yokk foofu mooy moom Tahirou Sarr jotoon na bëggoon na def li ñuy wax médiation pénale, maanaam jël ay koppar lu tolloog 400 milliards lu jëm ci wàllu suuf ak ay compte yi nga xamante ne nii am na ko ci ay koppar. Waaye teewul pôle judiciaire financier bi dañ ko gàntal yéene boobu nga xamante ne amoon na ko. Ñun li ñu ci mën a wax daal mooy que Tahirou Sarr, li nga xamante ne bukki bi nga xam ne moo màttoon Farba Ngom daal dina ko mat. Kon tey ci gàttal daal, lu ñu mën a wax mooy dana fanaani ji prison, moom it placé nañ ko sous mandat dépôt. Ñuy xaarandi nag ba xam ndax ñeneen ñi nga xamante ne tudd nañ leen ci dossier bi, wala ñi nga xam ne njortu nañ ne nañ leen woo, ku ci mel ne ki fi nekkoon njiitu réew mi di doomam di Amadou Sall mi nga xam ne wax nañ ne procureur bi tudd na ko ci réquisitoire am bi, wax ne moom it am na ay mbir yoo xamante ne nii ñu ngi koy tudd lu jëm ci wàllu xaalis. Xëy na moom it dana jaar ci pôle judiciaire financier, moom it indi ay leeral ak ñeneen ak ñeneen. Ci gàttal daal, xam naa ne su fekkee ne càkkuteefu sénégalais yi la woon, nañ gëm nañu gis ne maanaam nguur gi fi nekk mel na ne mu ngi ci càkkuteef gi. Parce que nag sénégalais nag, xam nga li ñu faral di wax dañoo xaw a contradictoire. Des fois dañ naan ah, képp koo xam ne jël nga alalu réew mi, na nga ko delloo si, sàcc yi nañ leen jàpp. Buñ commencé arrestation yi, procédé arrestation yi, léegi nga dégg nit ñuy wax naan nguur gi fi nekk day jaay doole. Waaw, kon nag mu mel ne sénégalais yi dañu war a logique ci benn côté. Buñ ne changement, changement dafay ànd ak li nga xamante ne nii moom moo làmboog changement. Te boo xoolee sénégalais yi, lu jiitu nguur gi doon falu, dañ doon wax ne képp koo xam ne jël nga alal réew mi, na nga ko delloo si. Bu ci kanamee tuuti di nga dégg ay sénégalais yoo xam ne dañ génn commencé di wax ne woon waaw, nguur gi dañuy jaay doole, waaw, ñu ngi bëgg a def comme la Macky Sall doon def. Mais nañ xam ne rek seen càkkuteef la woon, doon càkkuteefu nguur gi, waaye sénégalais ñoo waxoon ne képp koo xam ne jël nga alal réew mi, na nga ko delloo si. Léegi nag ñu xool ba xam fu wànnent di mujjee ki ba tam. Waaye Tahirou Sarr daal, li ñu mën a wax ci ay gàttal mooy tey moom dina fanaani ndungu sin.